من المرتجي غفران ذي العرش مولاه إلى الخدر من الخنسيس من قل شرواه.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, jaar ci Serigne Bousso be Bousso, xalifa mbooleem njaboot gu sant Bousso, aju ci Serigne Mbusoobe ca nekk ca Bangaaj, jaar ci Serigne Baara Bousso mi nga xam ne moo mag ci mbooleem njabootuk Serigne Saa Bousso. Ndigal tàbbi na ci kër goo xam ne wala ëtt boo xam ne kañuy fàttaliku yoon deful kenn fàtte ko, waaye bu alxuraan dee wax fàttali leen ndax fàttali am na njariñ, mën na noo jàpp ne jëmm jooju rek tax ñuy wax. Kooku ñuy fàttaliku mooy kan? Mooy Serigne Mbusoobe. Serigne Mbusoobe di nijaayi Serigne Touba, bokk ak moom wenn, bokk ak yaayam lépp, taxawu ko taxawaay boo xam ne kenn fekk ko ca, ndax mooy ki nga xam ne moo màngoo ak rawam lépp, mook Sëriñ Momar Jaara, taxawu leen taxawaay bu rafet. Waaye mooy ki njëkk a jaayante ak Serigne Touba jox ko bakkanam ngir liggéeyub Serigne Touba mi mën a jëm fam jëm. Mooy ki nga xam ne kere ba mu feeñee jamono moom la waajuram joxoon fasu naaru góor wa ak addiya ji, ne ko yóbbu ko ci Mariama, ganam googee feeñ nga joxal ma ko addiya. Kooku mooy ki jaayanteeg boromam subhaanahu wa taala, na ko bala maa samp kër, doom juma jur danga may warlul mu doon wàlliyu, moo xam muy góor muy jigéen. Sëriñ Bousso moomee nga xam ne nag bayit yi ñu jiital moom la ko Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul toftaloon ci ginnaawam ga. Bi Sëriñ Touba demee Mbakke Bari mu wàcc ab liggéey, Sëriñ Touba dëppaat ci liggéeyam boobe ñëw taxawee si ko. Kooku nag la ñuy waajal bis mook mbokkam ma Sëriñ Saa Bousso. Moo tax fédération bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem ku sant Bousso, moo xam nga aj sëñ Bousso be wala Sëriñ Saa Bousso, taxaw nag fas yéene waajal bis boobu mu war a nekk le 14 décembre di amee ca Mbàkke Bawol ca penc ma. Moo tax ñu toog ay ak kilifa yii toog pencum Bousso be ca Mbàkke Bawol, nga xam ne ku xool image bi jàkkaarloog buntu kër yi day mel ne moo mbooleem magu Mbusoobe ñoom ñëpp gis nga leen, ndax kenn ku ci nekk kër nga wutu ca mag nga fa wutu. Moo tax ñu ngi toog fas yéene jox kaddu gi Sëriñ Alhaaji Bousso Ñanga miy wax ci turu kilifa yi. Bu noppee ñu jox Sëriñ Abdoulahad Bousso Thierno moom miy wax ci turu organisation ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation ba. Su noppee Sëriñ Mourtala Bousso dana yëkkati kaddu ci turu waa Mbàkke, woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ war a woote seq ko ñoom tañ dëkke Mbàkke. Kon ñun ñëpp ñu maasi déglu Sëriñ Alhaaji Bousso Ñanga.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu Baye Serigne Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bousso bi tey ci kaw suuf, ak mboolem ko sant Bousso, ak Serigne Bara Bousso mi rakkam di xalifa Serigne Saa Bousso. Serigne Bousso mu ne ngi sant bokk yëpp, di nuyu ñëpp, jiital ci nuyoo bi ak cant gi Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey tamate ko lool, ak mboolem njaboot Serigne Touba gépp. Di yëgle nag bis bii nga xam ne moom la ñuy woote di ko fàttali ko mag ñu baax ñooñu le, di leen ci ñaanal, te mooy incha allahu taala mu war a nekk le 14 décembre bii ñëw incha allah. Nee na mi ngi ci woo mboolem mbokk yëpp yëpp yëpp, ñi mbokk Serigne Touba ñëpp ñu ngi leen ci woo, te defe naa ne murid yëpp ñoo bokk Serigne Touba. Kon képp ku mbokk Serigne Touba rek woo na la ci bis bii. Ñu ngi koy defee ni ñu ko waxee léegi ci Bousso bi ca Mbàkke Bawol, ca jàkka ja nga xam ne fa la Serigne Bousso bi nekkoon ak Serigne Touba, Serigne Mbàkke Bousso nekkoon ak Serigne Touba doon taalif Masaalikul Jinaan, te mooy barabu pencum Serigne Bousso bi. Foofee la ñuy def jàkka mag ak incha allahu taala le 14 décembre. Baye Serigne ne mi ngi ci woo ñëpp, fàttiwut kenn, bàyyiwut kenn, yitteel na ko lool, ñor na ko lool. Nee na ñëpp ñëw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku bokk ci famille waxaale wuñ la, waaye bokk yi ci si yëpp, xarit yi ci si yëpp, wala yi ci si yëpp, ñu ngi leen ci woo ci bis boobu la. Baye Serigne nee na ñëpp ñëw incha allahu taala ci bis boobu la. Ñu ngi leen di ñaan képp ku fa ñëw yàlla yéwénal say mbir, lépp lu fay ñaan itam am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax Serigne Bousso bi nga xam ne dafa ñaan ñaanam anam nangu ba Serigne Touba ca fam ñu wax ne ak génnam dëkk bi sàttoon nañ ci ne ko bu fi fekk mi ngi fi loolu sa génn du yomb. Kon kookee barabam képp ko xam ne ki bisam la nga di sàkku dara ci moom di ko ñaan lépp na yoon incha allahu taala. Kon nag na ñëpp ñëw te raxas seen i ndab te fas yéene duy, te lépp lu ay bëgg te di ko sàkku bis boobu na ko dàkk incha allah. Kon ñu ngi woo ñëpp, di ay xel ñëpp rek, di teeru ñëpp incha allahu taala.
Di yëkkati kàddu ci turu muassasatu saqafatul islamiyya li usratil Mbusoobe, mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo lëkkale njabootuk sëriñ Mbusoobe Buso ak sëriñ Saa Buso, wala sax képp koo xam ne yaa ngi ci askan wi ak noo mën a sant nag, te sunu borom dogal buñ toppee saw askan nga askanoo ci sëriñ Mbusoobe wala sëriñ Saa Buso, mbooloo moomu moo leen lëkkale. Kon ñi ngi soññee di woote ci turu mbooloo moomu, di soññu Njaboot yëpp, rawatina daayira sët yi ñi nga xam ne ñoo askanoo ci sëñ Mbusoobe ak sëñ Saa Buso. Képp koo xam ne am nga daayira sët, nga bàyyi xel waajtaay wi, da nga jot sa leetar. Li la war ci bis bi muy addiye yi ak mobilisation bi ci teew góor ak jigéen, nga waajal ko. Incha allah la 14 décembre ca Mbàkke, ca pencum Mbusoobe la ñu koy defee incha allah. Ñi ngi soññ nag ci waajtaay wi muy programme màggal gi yi nga xam ne moom lañ koy laytaayee. Am na table ronde bu mag boo xam ne mi ngi am incha allah la 30, muy alxamis la 30, ñu jagleel ko njabootuk soxna Yummi Buso moom sëriñ Mbusoobe. Ki nga xam ne mooy kilifa ga di sëriñ Touba Mbakke mu sëriñ Modou Yónni, ñu koy defee fii ci këram ci ginnaaw kër sëriñ Abdou Khadir, muy la 30. Sëñ Fallou Bousso Thierno ak sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud ñooy def waxtaan wi. Sëñ Abo Bousso Talaxa di modéré jataay bi. Kon loolu la 30 lay doon incha allah ci jataay yi ñuy waajale màggal gi. Niki noonu tamit bisu màggal gi, xam ngeen ne njàngum alxuraan bi tàmbali nañ ko bu yàgg. Kon ñi ngi soññ buñ ne Mbusoobe nag wala Mbakke, xam nañ ne ñi yor ay daara bari nañ. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci askan wi te yor daaray alxuraan wala nga bokk ci daaray kaamil, ñu ngi lay soññ nga waajale bis bi njàngum alxuraan te def ko addiyee kilifa yooyu. Su ko defee bisu màggal gi nii lay tëddee: danañu yendoo jàng alxuraan ak xasida. Suñ demee ba julli ba ginnaaw tàkkusaan, ñu daje def waxtaan woo xam ne message lay doon bu am solo boo xam ne sëriñ Cheikh Mbacke Ñang moo koy def, moom sëriñ Alaaji Muhammadul Maamun Ñang. Su ko defee buñ noppee nag, mbooloo mépp danañu àndandoo dem ci barabu sëriñ Mbusoobe ba siyaare ko, daal di dellusiwaat nag, sëriñ bi ñaan, ñu daal di yeewi ko. Su ko defee kon képp koo xam ne bokk nga ci askan wi, moo xam noo mën a sant, ñu ngi lay soññ te xam ne ni ko kilifa yi waxe léegi, ku toll ne sëriñ Mbusoobe ak sëriñ Saa Buso, ñoom ñi nga xam ne ñoo jaboote Mbusoobe yëpp, jaboote askan wépp, ni ñuy farloo ci suñ bisi bopp yi, war nañoo farloo ci seen bis nu rawe noonu, ndax delloo leen njukkal jaadu na. Kon ñu ngi leen di soññ, di leen sant, di leen gërëm ci li weesu. Su ko defee tamit ñu ngi soññ mu assatu basmala bi nga xam ne mooy ndaw yi nga xam ne ñoo am lu yées 30 at te sëriñ Modou Afia jiite ko. Ñoom it ñu leen di soññ ci seen taxawaay niñ ko defee ci waajtaay wi. Di soññ it kilifa yi nga xam ne daanañ jàpp ci bis bi, ku mel ne sëñ Idrissa Ndiaye di Baye Fallou Maam Astawalo ak Alhaaji Abo Sall di Baye Fallou Mbusoobe. Di soññ ñëpp rek, di leen séntu incha allah ñu waajal bis bi, di séntu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ngi nuy bokki jullit yëpp ci turu suñu kilifa sëriñ Mbusoobe Buso mi nga xam ne moo nekk tey ci boppu njabootu sëriñ Mbusoobe, ak ci turu muassasa bi nga xam ne moo lëkkale sëti sëriñ Mbusoobe ak sëriñ Saa, ci bis bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy màggal gu ñuy fàttalikoo suñu maam yu baax yooyu di sëriñ Mbusoobe ak sëriñ Saa Buso. Mu war a doon alxamis la 14 décembre, ñu koy amalee ci Mbàkke Bawal ci pencum Mbusoobe. Di ci woo bokki jullit yëpp, di ci woo bokki taalibe yëpp. Képp kuy wax asadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis boobu te di la ko fàttali. Di ci woo mboolem njabootu Seexul Xadim gépp, li commencé ci kër Cheikh Mamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mamadul Mourtada, waaye mboolem njabootu Momar Anta Saly, li commencé ci kër Cheikh Mamor Diarra Mbacké ba ci kër Serigne Massamba Mbacké, ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Di woo mboolem ñi nga xamante ne bii seeni maam dañoo àndoon ak Seexul Xadim ba am ngërëmam, doon liggéey ci ëttub Seexul Xadim, ñu ngi leen ciy woo ci bis boobu te di leen ci fàttali te di séentu ñëpp. Di xam ne bis la boo xamante ne bii bis bu ñor njabootu Sëriñ Bousso bi la, bis la boo xamante ne bii mooy bis bi nga xamante ne bii ci la ñuy fàttaliku suñu maam yu baax yooyu. Képp koo xamante ne bii lebaloon nañ la te nga bëgg ñoo fay, bés boobu mooy suñu bés. Képp koo xam ne tam bëgg nga ñoo lebal, na nga xam ne bés boobu mooy suñu bés. Kon ñu ngi woo bokki jullit yëpp, di woo bokki taalibe yëpp. Ñu ngi woo itam autorité administrative bi, di tàmbalee ci président de la république ak le premier ministre Amadou Ba ak mboole membre gouvernement bi yëpp. Ñi ngi leen di woo ci bis boobu te di leen ko fàttali. Waaye ñi ngi woo ñi nga xamante ne bii ñoo ñoom ñoo bokk nekk Mbakke te ñuy defee bis bi ci Mbakke Bawal, muy le préfet de département Khadim Anne, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di waaye woo itam le maire ministre Gallo Ba, moom itam di doomi Mbakke, ñu ngi koy fàttali bis bi te di ko ci woo. Di woo it honorable Abdou Mbakke Ndaw, muy sëtub Serigne Bousso bi, moom itam ni ñu war a toogee fii di ko woo, noonu la fi war a toogee di ko woo. Am taxawaay yu am solo ci kër Serigne Bousso bi, moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo itam honorable Ajaratu Nende Ndiaye, ñu ngi koy woo ci bis bi te di ko fàttali. Di woo itam mboolem opposition bi, fu parti mën a nekk ak parti bu mu ci mën a doon, ñu ngi lay woo ci bés boobu te di la ko fàttali. Rawatina taalibe boo xamante ne bii ci kër gi la bokk, muy Abdou Karim Fall, di taalibe boo xamante ne bii ci kër Serigne Bousso bi la yaakaar. Waaye ni ñu wooyee autorités yi nga xamante ne bii ñoo nekk Mbacké it, Noonu la ñuy woowee mboolem autorités yi nga xamante ne bii ñoo nekk fii ci commune bu Touba. Loolu nag ñu ngi koy jiital sëriñ Abdoul Ahad Ka mi nga xamante ne bii mooy maire Touba. Di woo itam suñu mbokk sëriñ Abdoul Ahad Mbacké, ministre, moom mi nga xamante ne bii ministre la moom itam ci dëkk bi. Di woo sëriñ Thioro Mbacké, Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, moom itam honorable, ñu ngi koy fàttali bis bi te di ko ci woo. Képp koo xamante ne bii daal autorité nga, moo xam nga nekk ci pouvoir wala nga nekk opposition, ñu ngi lay xamal ne bis bi bis bu ñu ñor la, ñu ngi la koy fàttali bu baax a baax, di la ci woo. Di woo itam suñu mbokk sëriñ Cheikh Abdou Mbacké moom sëriñ Bara Doli ak sëriñ Cheikh Mbacké magam, ñoom itam ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di xam leen daal bis la boo xamante ne bii bis bu ñoru njabootu sëriñ Bousso bi la, bis la boo xamante ne bii bis la boo xamante ne Mbacké ñoo ko moom. Kon nag fépp penc mu nekk Mbacké ak mu mën a doon, ñu ngi lay fàttali bis boobu, ndax Mbacké lañ koy amalee te sëriñ Bousso bi daanaka dundam gépp Mbacké la ko defee. Bi mu noppee dund itam Mbacké la nekk di wéttali ko ci àjjana. Kon nag na xam ne màggal gi ku koy woote rek waa Mbacké ñoo ci war a jiitu. Kon waa kër Mamor Diarra ñu ngi leen di woo bu baax a baax, di leen fàttali bis bi ci tur ci jiital sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Mamor Diarra. Ni ñu wooyee waa kër Mamor Diarra noonu la ñuy wooyee njabootu maam Cheikh Anta gépp itam, bàyyiwuñu kenn. Di woo waa Mbacké dimb, waa kër sëñ Mbacké Ramata ak waa kër Njaayeen, kër Medun ak mboolem waa xur wi yëpp ñu ngi leen di woo, ndax ñooñu ñoo lëkkale Mbacké. Ñu ngi leen di sant bu baax baax, di leen gërëm te di leen séntu bu baax a baax ci bis bi. Di woo itam suñu mbokk, suñu xarit sëriñ Fallou Mbacké Galas Kaltoom, ñu ngi koy woo ci bis bi te di ko fàttali. Di wax ne képp koo xam ne teew nga fa, ñu ngi ñaan yàlla nga am ngërëmul sëriñ Touba, am ngërëmul sëriñ Bousso. Di ñaan képp koo xam ne ñëw nga fa rek, say jéego yi dem ak yu dellu yëpp, yàlla na ko suñu borom def njëggal ak yërmande ci barke Seexul Xadim, barke sëriñ Bousso. Ñu ngi fàttali bis bi alxamis la 14 décembre ca pencum Bousso ca Mbacké Bawol lañ koy amalee. Ku fa teew yàlla na nga daje ngërëmul sëriñ Touba ak sëriñ Bousso. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a dégg kàddu yooyu bàyyi ko ci kilifa yi, muy woote bu matale, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun ñenn. Képp koo xam ne daal sa gémmiñ gi bañ ko xaree dana wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo ci bisub lislaam boobu, di la woo ci bisub jàmbaari lislaam jooju nga xam ne mën nañoo wax na rek moom meññi diine lislaam ji nekk Sénégal. Ñuy fàttali nag ne tabaroon bi ñu amal kër sëñ Touba Mbacké la 30 lay doon bu 17 heures jotee, incha allahu rabbi. Ñu ngi ciy séntu ñëpp, di ñaan nag képp koo xam ne teg nga sa tànk Mbacké, yal na yàlla faj say aajo ci darajey sëriñ Bousso be, barkeb sëriñ Touba Xaadim Rasul, barkeb soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
المرتجي غفران ذي العرش مولاه إلى الخدر من الخنسيس من قل شرواه.